Ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dalee na jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës bokk ci ñi sonn lool, ñu tëjoon centre privé ba nekk ca avenue Cheikh Anta Diop, muy centre boobu daa taxaw nag ñi amee jàngoroy roño bay def dialyse. Juróom ca ñoom faatu nañu tey jii. Li ko waral, public yi fees na, muy hôpitaux public yi ñuy jànkonte lay jafe-jafe yu tar. Kenn ca ñoom sax ñu naan ko Aji Fati Sow, moom nag la mu gis mooy tey jile booy xool wér-gu-yaramam daanaka dafa gën a tagga témbe ci ay bis yi, mu doon loo xamante ne lu metti la ca ñoom. Dinañ dem ba Point E wax nag ca la jafe-jafe yi askan way jànkonteel ca quartier bu Point E, te moonte bu ñu ko daan tudd rek dañu naan gox la boo xamante ne ndax gox bu ànd ko dal la, am jàmm. Waaye tey sàcc saa ngi leen di bëgg a rey, sàcc soo xamante ne nag daanaka bu nu koy def rek dañuy këf, te buñ dee xool it nee ñu takk der yi ña ngay faral rek di defi opération, maanaam di rond foofu di xool, waaye teewul kon mbirum càcc googee ma nga fay lëmbee. Ngajaga Forteza, liggéeykat ya ña ngay yëngatooti di wooteek wallu nag, def nañu toogaay ñaxtu di sàkku rek ci kilifa yi ñu gestuwaat leen. Gajaga nag ci fàttali mooy rek kon fa teenu gaz boobu tàkkoon ba liggéeykat ya nekkoon ci jafe-jafe, tey seenu payoor jot ci ay jafe-jafe la war a, rawatina ak cotisation di natt yi ñu leen di nattal ci IPRES. Bëccëg bi ñu jagleel càmm gi ci Sénégal, tey ji lañu koy màggal. Fële nag lañu koy defee ca Daara, nekk ca département bu Linguère, yemoo kon 27 ci weeru novembre. Tomb bu nu sukkandiku nag mooy nu ñuy fexee rek ba wàlluk investissement di koppar yi ñu gën koo mën a dugal ci wàlluk càmm gi. Su ko defee nag càmm gi fii ci Sénégal ma gën a mën a dëppoo ak jamono, waaye tamit gën a mën a jur koom-koom. Wàlluk caada tey ak li ñu leen jagleel muy kasak. Kasak nag mënuñu ne njulli te duñu wax kasak, ndax ñaare saa yu njulli di génn ña ngay waajal kasak. Kasak googe fu ñu ci toll ci réew mi dafa mel ni nag dafa tàmbali di naax saay. Moo waral Ibou Diouf dem na ba fële ca Yaraax, ab goxu lébu la foofe nag lii di kasak moom ñu ngi koy gën a bàyyi xel bu baax a baax. Tàggat yaram ak fédération bu karaté, fédération boobu nag ña ngay soññu kilifa yi, ndax Sénégal nag dafa war a dem ca Égypte défendre titre am, waaye athlètes yi nga war a xam ñi nga xamante ne ñoo war a dem ca Égypte ba nëgëni nag kon amuñu prise en charge, ñi ngi fii di xaar. Kon nañu leen gestu ndax ñoom it ñi ngi def fi jaloore ci karaté. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu jeexee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay. Bu ngeen taaxirlu tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ñu ko waxee woon ci ndorteel li, juróomi doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ñi amee woon jàngoro roño ju tar ji la ba doon def sax dialyse. Centre ba ñu newoon nag ba nu ko tëjee ba tey, muy centre bi nga xamante ni nii moom moo féete woon fële ci avenue Cheikh Anta Diop, indi na ay jafe-jafe. Juróom faatu nañu, am na ci ñoo xamante ni tey ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Hôpitaux publics yooyu ñu leen doon wax sax ngir jot ca place dafa di ay jafe-jafe. Aji Fati Sow moom kenn la ca ñoom, ma ngay defub dialyse, waaye la mu xamle nag mooy ay bis yi ñu toll fi mu ne nii sonn na lool ndax mënatu la jot ñetti séance am yu dialyse, ba tax na nag ñu ngi wooteek wallu. Dañu ci ànd ak Aminata Mbaare Sow.
Wax ci sax lu jafe ci moom, métit bi muy yëg moo ko waral. Aji Fati Sow di ab malade boo xam ni dafa amee lii di feebaru roño.
Léegi nag mënatuma ko, maag sama borom kër rek ñooy ànd. Dafa daa wax demal, ma dem. Su ma demee ma toog ba ma war a jël, ba ma war a dugg ma dugg. Su ma jalisee ba pare ma ñibbisi indi sama bopp. Léegi nag mënatuma ko, mënatuma ko te jaboot la, jaboot la.
Xam naa ay malade yoo xam ne toog nañu lu ëpp 15 jours yoo xam ne dialysé wuñu. Ki décédé hier, c'était son cas. Ba mu gëjee dialysé, xam naa ça faisait plus de 15 jours, alors que normalement chaque semaine war na dialyser trois fois.
Bokk na ci li ko waral mooy centre bi nga xam ni foofee la doon fajoo, temps yi dañ ko tëj.
Day di xam nga deret bi bu saltee rek dootuma mun dara. Man maa doon dem fii di dox fii ba fële di yóbbu sama bopp. Léegi nag mënatuma, depuis bi affaire bi tëjee ba tey mënatuma dara, mënatuma dara, ndax ni ma waroon di dialyser dialyser tuma noonu. Léegi dinaa toog presque Semaine bu nekk benn yoon laa ci dialyse.
Ñii nga xam ni dañoo amee feebaru roño dañoo war a dialyser semaine bu nekk lu mu ndaw ndaw ñaari yoon.
Te Dakar amul benn centre privé boo xam ne mun nga ñëw am place léegi. Dañuy obligé dem ba Mbour, fa la ñuy defee dialyse. Te pour def benn séance bi di nga fay 65 000. Soo compter sa transport deux personnes, day revenir facilement à 15 000. Donc benn séance bi rek def la day jël 80 000 francs.
Kii di boroom këram dafay faral di ànd ak moom ci hôpitaux publics yi wala sax mu yóbbu ko ba Mbuur ngir mu amal ay dialyse.
Keroog bu njëkkee dem Mbuur, ma ànd ak moom ci taxi bi, xo dama bëggoon yuuxu, xëm laa bëggoon def ndax tàng naa tàng bi nga xam ni oto bi tàng na, ma bëgg a yuuxu, dama doon jooy sax, ma naan ko dama maa ngi bëgg a dee, maa ngi fatt, maa ngi fatt. Ah, boo demee fay sa xaalis bu bari, te loolu nag jamono neexul, xaalis boobu amuñu ko, amuñu xaalis boobu.
Mu mel ni nag mbir mi mu ngi juddu ginnaaw bi centre hémodialyse privé bi nga xam ni daal dinañ ko tëj, ñenn ñu bëri ci ñoom foofee lañ leen doon fajee. Loole bi mu amee, ministère de la Santé jël na ci ñenn ñi daal di leen orienté ci hôpitaux publics yi, waaye dafa am ñoo xam ni dañoo des orienté guñ leen, te ñoom ñu jàpp ni ñooñee ñoo gën a sonn temme temme. Bokk na ci soxna Sile nga xam ni fekk nañ fële ci HLM Grand Médine.
Chaque jour maa ngi wax ak présidente association bi, mi ngi may jox état wu maladie, mais am na ñoo xam ne moom suñ ci gaawul, soo moytuwul la liste macabre la, maanaam ñi wàññeeku gum, ragal nañ mu yokk daal.
Mango muy centre Asofal boobu féetee ci avenue Cheikh Anta Diop, ñu tëj ko ni ñu ko waxee rek. Kon malade yooyu ñu ci bari public bi la ñu leen sasoon, waaye àttanuñu leen. Soxna soosu yéen a gis metti itam, dem nañu sax ba di ko yóbbu ci benn clinique bu nekk ca Mbour ngir mu mën koo taxawu. Kon jàngoroy roño des di am ay jafe-jafe fii ci Sénégal. Aminata Bari Sow, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci nataal boobu nga àndoon ceeg Modou Diop. Ñu des ba tey ci wàllug wér-gu-yaram, ndax démb nag la ñu def tegu xeer bu njëkk bu polyclinique ca hôpital principal la. Président Macky Sall nag moom moo def tegu xeer bu njëkk boobee. Ni ngeen ko gisee nag, màkkaan wa rek kon ab maquette la. Bu noppee nag ñu jàpp ni kon dana doon lu mucc ayib ci wàllu ko wér-gu-yaram, dina mën a taxaw ñi nga xamante ne dañoo feebar ba sonn lool. Wàllu dialyse bi ñuy wax sax, nee nañu loolee bu noppee tamit dinañ mën a taxaw ñu amee jàngoroy roño. Marcel Maroun, Alioune Diagne.
Nit yu am feebar yu garaaw yi, rawatina ñiy def hémodialyse, seen aajo war na mën a gaaw a faju. Lu ko waral doon pose première pierre polyclinique bu hôpital principal bu Dakar bi ñu jot a def tey ci aljuma, gannaaw ba ñu tabaxee hôpitaux yu Sédhiou, Kaffrine, Kédougou, Touba ak ba ñu lancé travaux centre national d'oncologie bu Diamniadio.
Secret médical dafa nekk loo xam dañ ci war a waxtaanaat fii ci Sénégal. Sénégal dañu gaaw, ah diw de lii la am, gis naa ko fële, dafa Covid, dafa def lii, dafa def laa. Loolu dafa nekk loo xam ne jaaduwul. Kiy faj warul wax jàngoro jàmbur, ki bokk si ñuy faj waru ko wax, waxatuma la nag koo xam ne yoonam nekku si. Donc le secret médical dafa nekk aussi lu fondamental pour cette polyclinique, parce que dañu bëgg benn nit muy kilifa ko dara ci président de la République ba ci suuf, kenn waratul mën soxla génn bitim réew. Mais tam ñu bëri dañuy ragal bu ñu demee fii kat, même bu ñuy soox sax dinañ sooxaale bi dugg avion dem ci biti.
Capacité gi yegg ci 100 néeg pour benn investissement bu toll ci 60 milliards ci suñuy koppar bu état Sénégal daal di financé.
Ku ñëw ci hôpital bi dootoo soxla leneen ci biti, du analyse, du benn xeetu diagnostic boo xam ne war nañ ko soxla yónnee bitim réew wala ci beneen hôpital, du wàllu rajo, du wàllu radiothérapie wala mbirum xol wala mbirum xëtër wala bépp xeetu organe boo xam ne nekk na ci doomu adama.
Président Macky Sall moom joxe na rendez-vous fii ak 14 weer ngir ñu jàll ci inauguration polyclinique boobu. Mu dolli ci sànni kàddu tamit ñiy liggéey foofu, dig leen ne environnement ak condition liggéeykaay yi dinañ changer bu baax a baax.
Marcel Maroon it nañu leen a gestu muy poste de santé ba nekk ca dëkk ba ñu naan Senghor, ma nga ca commune bu Ndiouroup. Ñu ne nag bâtiment ba daal jéggi na dayoo na mu mel jamono ji, ndax màggat na te wóoratul sax nag doomi aadama ya di ca xëy mbaa ñu cay dem di faju. Amuñu tamit maternité ba. Infirmier chef de poste ba mooy woote wàllu Aminata Goudiaby.
Infirmier chef de poste de santé bu Senghor moom moo def daanaka ab yuuxu wàllu. Nee na bâtiment bi nga xam ni fa la poste de santé bi nekk fi mu ne daanaka mën naa daanu saa su nekk, ndaxte nee na poste de santé bi biñ ko tabaxee léegi ay at yu bari la ci ginnaaw, moo tax ba fi mu ne bâtiment bi nga xam ni fa la nekk dafa màgget loolu.
Poste bi yàgg na, poste bi màgget na, lépp daanaka màgget na. Boobu ba léegi difficulté yu bëri maa ngi si nekk. Poste bi màgget na, wax naa ko sànq ni ko nga dimbale ñu ñu amat poste bu bees.
Poste de santé bu Senghor boobu itam nee ñu amul maternité. Loolu nag yombalul dara mbir yi jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo war a mucc, wala sax ñi nga xam ni ñoom ñoo war a def seen visite prénatale ak lépp loo xam ni rek dafa jëm ci wérgu yaramu jigéen ak doomam.
Maternité bi amuñ maternité boo xam praticable selon les normes, amuñ ko. Tabaxaat poste bu bees, am logement bu bees, am fi sage-femme bu ñëw jàppale liggéey pour au moins ñu sauver suñ jigéen ñi ak suñ doom yi. Ndax tey poste santé, comme ni ko ministre de la santé waxee, dafa nekk loo xam ne bëgg nañ fépp fu waay toll rek mën a fagu faj bu gàtt, du sonn ak mooy yoo xam ne du am benn jafe-jafe.
Benn doléance nag boo xam ni askan yi yeewu ci Senghor yàgg nañ koo def, fi mu ne fajal nañ leen ko. Directeur général bu ANPEJ nag fi mu ne moom moo leen jox ab ambulance médicalisée ngir rek jàppale leen ba évacuation nit ñi nga xam ne ñoom ñoo feebar gën a mën a yomb.
Dañuy dugg ci gox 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 yi, ci gox goxaan yi, di xool jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi dañ koy jànkonteel fii. Donc bu ñu ñëwee ba Senghor, ñu constaté ne Senghor moo ci poste santé yi am fii ci yëpp zone bi yëpp, moom moo ci amul ambulance. Ñu ne nag loolu foog ñu xar suñu tànk tubéy pour que mu am quand même genre équilibre ci poste santé yëpp. Ambulance bi moom ambulance bu dernière génération la, mu ambulance médicalisée.
Tamsir Faye nag ñu koy fàttali moom mooy tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection territoriale yi ñu jëm. Moom nag nee na fi mu ne jot nañu tabax ab centre de santé ci Diouroup, ndaxte fi mu ne askan yi yeewoo ci commune bu Diouroup yépp fi mu ne toll nañu ci lim bu takku.
Aminata Goudiaby, jot na itamit ñu taxawu askan weewoo ca Point E, ña ngay bëgg a dee ndax sàcc sa. Bu ñu daan wax nag Point E, dañu doon wax ne gox bu dal la, gox bu wóor la, waaye nag tey jii daal Samba Boye ña nga fa di def naka su dul noonu, sàcc boo xamante ne nag ña koy def ñaare dañuy këf di daw, te bu ñu dee xool nag takk der yi sax nag ña ngay rondu léeg-léeg, waaye dafa mel ni mënaluñ leen dara. Maymuna Njaay, Modou Diop.
Jamono bi Papa Abdoulaye Mbengue ñëw sanc si ci Point E, booba dañu ko doon woowee quartier résidentiel, maanaam fu bakkane. Jamono boobu ci atum 1952 la woon.
Tubaab bi, temps tubaab bi ñu fi nekkee, dafa amoon entrée ak sortie. Entrée bi moo nekkoon ci rond point bi, rond point bi nga gis nii. Sortie bi moo nekkoon ci wetu université. Te mu nekk quartier résidentiel parce que benn problème amu fi woon, daawuloo fi gis sàcc.
At yi di dem, askan wi gën a yokku ci gox bi. Fi mu toll nii lépp dafa soppeeku.
Tout bari na, bari na. Kenn ku ñëw par exemple ñu këf saagam, mu ñëw di ko wax, yooyu dafay bari.
Ndaw yi di ko firndeel, nee nañu ñi nga xam ni dañoo yore moto di ci def lu ñaaw, di siif guddeeg bëccëg, ñoom ñoo leen tere nelaw.
Éclairé na et tout, mais vol à l'arraché ñoo ñu sonal en fait. Les scooters, boo xoolee cas de vol yu fi am, agression yu fi bëri, scooter yi la quoi, ñoo ñu xaw a sonal fii. Donc da ngay toog sa biir kër, da ngay dégg yuuxu, boo génnee gis ne soit mu nekk femme wala mu nekk un homme boo xam ne dafa wàcc liggéey.
Bon, sunu buntu kër gi fii rek, jaaykatu banaana bi fi nekk, dañ ko fi def bëccëg heure añ, fekk ko fi, nangu xaalisam, tuur añam, rajaxe foofu yëpp, taalaat seen moto, dem seen yoon.
Li ñuy def nag amul waxtu, looloo tax ñoom ñi ndaw ñi dugal ci seen loxo, wante bu ñu sañoon ñu gën a dooleel kaaraange gi.
Deux roues bi nga boo xam ne pièce am matul, amul CMC, amul assurance, amul nangam, comme li gars yi di def. Boo xoolee police pont yi, chaque jour que jëfee ñu ngi si parage yi. Boo xoolee grande artère yëpp dañ fay nekk, dañuy jàpp plus de 100 ba 150 scooters. Bon, ku si amul daal pièce bu mat ñu mën la identifier, sa scooter ñu bañ la ko joxaat, parce que lu si bëri ëpp léegi fépp point yi ak beneen quartier bu mu mënti doon, agression yëpp deux roues yi la.
Ndaw yi ba ci mag ñi ñoo bokk benn mbébét: bu ñu sañoon seen gox bi dina mel na mu meloon bu njëkk.
Mën a Njaay, ñu yegg ba Ngadiaga Forteza, mooy usine ba teenu pétrole ba tàkkee woon ci weeru décembre la woon atum 2020. Liggéeykat ya nag def nañu tey toogaayu ñaxtu di wax rek seenub métit, muy nag anam yi ñuy liggéeyee. Nee ñu ay weer a ngi nii mënatuñoo jot ci payoor, te bu nu dee xool it natt googee ñuy def ci IPRES di koppar 2017 ba tey kenn nattalu leen. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ñii di ay liggéeykat nekk ci Forteza Petrosen di liggéey ci ay teenu gaz fii ci Ngajaga, génnoon nañu yor ay pancarte naataal ci ne am na ay liggéeykat yoo xamante ne 2013 ba léegi ñi ngi ay prestataire lañ leen duppee. Daanaka seen salaire yi ay weer a ngi ni jotuñu ko. Loolee moom mooy seen njàmbat ba taxoon ñu génn doon def taxawaayam ñaxtu.
2020 bi teen SA2 bi tàkkee, ñun employé Forteza yi suñu salaire jotatuñ ko normalement. Instant bi teg ni benn chômage technique boo xam ni ñu ngi ne inspection du travail validé wu ko, parce que ñun waxtaan nañu ak ñoom, xamal nañu ni chômage technique bi ñu teg du chômage technique bu jaar yoon. Depuis des mois ñi am prêt bancaire amatuñu virement, parce que salaire yi c'est pas payé normalement, c'est payé à 50 %.
Ñu ngi exploité gaz.
Ñu ngi exploité gaz, ñun ñu ngi liggéey. Am na ñoo xam ne ñu ngi def 12 heures, am na ñoo xam ne ñu ngi def 8 heures de temps. Am na fi ñoo xam ne ñu ngi fi depuis 13 ans, on les considère comme des prestataires. Amuñu contrat, amuñu CDI, amuñu CDD.
Kii di Dame Mbodj nekk ci coalition citoyenne Le Peuple dikkoon nag doon leen jàppale, nee na lii de daa mel ni kilifa yi dañuy seetaan liggéeykati Forteza yi.
Li ñuy ñaan président Macky Sall, comme moom xam na li nga xam moo xew ci site bi, parce que moom nekk na directeur général Petrosen. Liggéey na fii, xam na li fi xew, te moom pétrole ak gaz loolu la am diplôme am. Kon nag warut a toog ñu xool ay Sénégalais ñu leen di exploiter, Macky Sall di seetaan. Kooku li ñuy wax Macky Sall mooy na wax waa Petrosen ki koy jiite mu ñëw taxaw wax waa Forteza dëgg, pour que employé yi ñu tegaat leen ci li nga xam moom mooy seen i àq ak seen yelleef.
Liggéeykati Forteza yi sax nee nañ ci ay bés bii di ñëw daañu dox doxam ñaxtu fii ci Ngajaga.
Kaaraange gi jëm sax nag ci liggéeykat yeeg seenub nekkin, président Macky Sall nee na loolee dañu caa war a nag indi coppite. Dàqul sax nag ak lëkkaloo am diggante IPRES ak kër gi di Caisse de sécurité sociale. Moom président Macky Sall wax na itam lu jëm ci à la traité yi, ne daanu fexe daal ba pension bi ñu jot nag ñu yokk ko ci 100 boo jël ba 10 fileeg nag 31 fan ci weeru décembre. Leneen la mu xamle ci liggéeykat yi mooy bu boobaa nag fawit la ñu doon natt kon ca IPRES it dañu koy daal di yokk. Ñu teewlu ko moom président Macky Sall ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Notre système de protection sociale est appelé à subir des transformations profondes au plan juridique, institutionnel, pour plus d'efficacité dans le respect des principes du dialogue social et du tripartisme. C'est pourquoi d'ailleurs une réforme est devenue indispensable, c'est véritablement la fusion de l'IPRES et de la Caisse de sécurité sociale. Je pense que nous devons avoir aussi le courage de faire certaines réformes, sinon nous faisons du surplace. Si on n'a pas le courage de faire ces réformes, ces actes qui sont les plus faibles par rapport à ce qui nous attend, évidemment, il sera illusoire de croire que tout ce qui aura été dit ici pourra faire l'objet de réalisations dans le futur. Il convient de rappeler la mise en place de dispositifs de protection sociale, notamment les dispositifs semi-contributifs comme le programme de couverture maladie universelle et surtout les programmes non contributifs tels que le programme national de bourse de sécurité familiale, le programme des cantines scolaires, la carte d'égalité des chances et le programme Enfance déshéritée, entre autres.
Kàddu yi président Macky Sall yooyu nag mi ngi ko yëkkati ci bi ñuy jeexal rek ñetteelu ndaje bi jëm ci protection sociale. Gannaaw foofu Bambey la ñuy wutali. Alioune Diop Bambey, université boobu ñu duppee Alioune Diop bu Bambey, ndaw yi nag di ndawi gox ba, ñoom ñi ngi wax it lu leen metti, ndax nee ñu directeur bu CROUS ba moom nag la ñu gis daal ni na muy doxalee daal dëppoowul ak yoon, ndax tey lu soxal wàllum xëy foofu bu ñu ko dee wax, moom bu dee jël dafa mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Ñi mu cëralee daal mooy ay militant politique am yu nekk ca diwaanu Njaareem, dañoo mel ni ñu beddi gone ya nekk ca Bambey. Loolee nag la ñu bëgg mu dakk. Xale yooyu ca Bambey ñi ngi doon janoo ak taskatu xibaar yi, dañu fay fekk ji Babacar Diouf.
Bi ñu samp université Alioune Diop ci département bu Bambey amalul njëriñ askan wi. Directeur CROUS bi fi nekk moom di li muy def mooy jël waa Njaareem teg leen ci kaw waa Bambey. Loolu nag naqari xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk.
Ba Bambey gis seen bopp bi ñu gis seen bopp ci université Bambey CROUS, man gisaguma ko, parce que man foofu laa nekk, gisaguma ko. Par contre, lu gën a metti la ñu fay teg. À chaque fois bu wàññi personnel amee, ñu la ñuy njëkk a wàññi. Li ñu bëgg mooy ñu li ma la wax léegi rek, ñu jox ñu suñu wàll, jox ñu suñu gëdd. Jeunes yi am nañ compétence yu baree baree bare pour ci CROUS bi. CROUS nekkul service boo xam ne wàllum njàng kese la.
Loolu nag umpul ñi nga xam ñooy responsable yi dëkk Bambey. Dafa mel ni sax mbir mi moom ñoom la gën a neex.
Dañoo sonn ci toog bi di xaar, ndaxte xool nañ ba xool na xam suñu autorité dëkk yi nag, autorité dëkk bi joué nañ ci part de responsabilité bi bu mag, ndaxte ñoom ñoo ñu gënoon a mën lii.
Loolu nag tax ñii di xale yi Bambey yi ne président Macky Sall na fi jëlee ki nga xamante ni moo di directeur CROUS bi, te tamit teg ci ki directeur université bi, teg fii doomi Bambey.
En tout cas ñun man Bambey fii nii, suñu sañoon tey jii nii benn autorité bu am même profit nekk direction CROUS, ñu jox ko direction CROUS bi, ndax waa Bambey tamit gis seen bopp, ndaxte université ba mu université ba léegi, waa Bambey moom ba léegi ba léegi.
Ci conférence de presse bi ñu doon amal ci àjjuma ji, ñoom de nee nañ dinañ gën a dëgëral seen xeex bi su dee indiwuñu benn saafara ci li ñu jot a joytu.
Ñu wax ci centre national bu jëm ci wàllug orientation jëm ci njàng meek lépp lu soxal kon wàllug professionnel njàng meek ak lu soxal kon wàllug tàggatu gi féete fële nag booy xool ca diwaanuk Fatick, ñi ngi fa doon amal nag kon benn ndaje moo xamante ne dañu ca dajale woon kon ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay psychologue, borom xam-xam yi nag, ngir ñu mën a taxaw bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowee. Ab atelier la buñ fa amal. Atelier ba nag ma nga boole ay conseillers ci wàllu psychologie ci ñeenti ci diwaan fu ci mel ni Fatick, Diourbel, Kaffrine ak Kaolack. Gannaaw ba ñu ca noppee tamit, jàpp nañ ne loolee lu ñu war di kon di def saa su ne la, ndax dafay gën a ñoŋal kon nekkin ba. Dañu ci teewlu Makodou Dieye, moom moo jiitee centre boobu, ci micro Pambay Diaw.
Ko ni ngeen ko seetloo ci espace scolaire bi, wax nañ ci bari, gis nañ ci lu bari aussi ay jamono yoo xam ni ay violence am na ci, violence yoo xam ni yenn saa yi ñu neex ndongo yi am nañu jafe-jafe ak seeni jàngalekat, ndongo yi am nañ jafe-jafe entre ñoom, ndongo yi am nañ jafe-jafe ñi leen di toppatoo ci école bi. Violence yooyu yëpp nga xamante ni yenn saa yi dafay jéggi dayoo, li ko waral bari na. Mi ngi ci xale yi, mi ngi ci seen jaaxle, mi ngi ci seen inquiétude, mi ngi ci ni ñu leen di jàngalee, mi ngi ci ni ñu leen di dalalee, ñi ngi ci jafe-jafe yi ñuy dund. Mais yooyu yëpp am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu gën a mën a toog ak xale yi, gën a mën a toog ak ñi leen di jàngal, gën a mën a toog ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore école yi di ko gérer, ba nga xamante ni bu ñu indee benn façon waxtaan ak benn façon liggéey doxal ko, xale yi dinañu gën a mën a génn ci, xam naka laa ko waxee, ci logique bi nga xamante ni mooy logique de violence, maanaam lu ñëw rek ñoom doole ak xeex lañ koy fajee, gën a mën a concentré wu dellu ci seen njàng, xam ni am na lu leen yëkkati. Parce que nit ki nga xamante ni bàyyi na li ko yëkkati nekk ci leneen rek, am na lu ko waral. Loolu ko waral nag la ñuy def, la ñuy liggéey ak moom ba delloosi ko ci li nga xamante ni moo ko soxal, ba bu ci amee motivation, am ci cawarte, am ci bëgg-bëgg rek, moom day xam ni lii kat mënu ko booleeg leneen. Et xam dana xam ni violence bee ñu koy gis wala mu cee dugal loxoom du cëram, te bu boobaa moom day xam ni njàng mooy cëram. Loolu daal am nañ yaakaar ni am nañ ci benn cër boo xam ni war nañ ko ci doxal, te KOSP yi ci académie yi ñi ngi koy doxal bu baax a baax a baax a baax a baax, te àndul ak benn coow.
Ñu wax ci bëccëg bi ñu jagleel càmm gi, ñu koy nag màggal tey ci réew mi. Fële moom ca Linguère, ca Daara nekk ca département bu Linguère, kon lañu koy màggale ak tomb bu am solo bi mu jëm nag ci wàllu entrepreneuriat, lu soxal investissement, koppar ñu war koo gën a dugal ci càmm gi. Su ko defee nag fii ci Sénégal ñu mën a am càmm gu ñu ne dëppoo na ak jamono, waaye it càmm gu mën a jur koom. Loolee lu am solo la. Waaye tamit ci biir tomb bi gis nañu ne sax ne ñàkkum xëy mii ñuy wax ci ndaw ñi, loolee bu sottee nag dina tax rek kon ndaw ñi gën a mën a jote ci am xëy. Ci fàttali kon bëccëg bi ñi ngi ko tëral ci ab décret présidentiel gannaaw ndaje moo xamante ni président moom moo ko jiite woon, doon ci dalal ay sàmmkat fële ca Rancho de Doli. Mi ngi nekkoon 26 fan ci weeru novembre atum 2013. Dinañ ci dellusiwaat ci bëccëg bi ak sunu naataango ba ñu toogal ca diwaan ba di Mamadou Moustapha Ndiaye. Ñu wax nag ci leneen muy wàllug formation boo Xamante ne ni nag bureau mise à niveau moom moo ko tëral ngir lépp loo xamante ne ni jëm na ci wàllug alam geek nees koy gën a mën a sàmmee. Loolu nag moo waral mu am ci ay agent yoo xamante ni ci këru liggéeykaay lanu ne. Tey nag gën nañu leen dooleel ci wàllu xam-xam, su ko defee ñoom it seen liggéey ñeel kiw mi ñu gën cee mën a taxaw. Dañu ci ànd ak Mamadou Fall ak Amadou Ba ci leeral.
Bureau de mise à niveau nag leen di accompagner pour que notion yooyu ñu mun ko intégrer bu baax, pour que li nga xam ne mooy environnement ñu mun ko vraiment préserver ko. Te li nga xam ne tamit mooy comme ay gestion déchets wala lépp nga xam ne ci seen production dafa am loo xam ne dafa war a mën a gaañ environnement, mu bañ a nekk. Donc formation boobu loolu moo doon njëriñ bi tey. Ñu boole woon na nag ak benn formatrice bu xarañ ci notion yooyu, muy madame Sissoko. Ñu ngi leen di ñaan tamit à l'issue de cette formation, xam-xam bi ngeen fi jëlee ngeen mun ko jëriñoo bu baax ci seen activité donc quotidienne yi nga xam ne au niveau de vos entreprises. Ndax ñun bureau de mise à niveau loolu mooy suñu loolu liñ ciy gëstu, ndax nañu accompagner, c'est vrai, entreprise yi ci seen compétitivité pour ñu gën a seen koom-koom gën a jëm kanam. Mais au-delà de loolu itamit nañ bëgg entreprise bi ñu leen di accompagner ñu mën a intégrer donc notion yooyu pour que développement industriel mun a rimer itamit ak développement durable.
Maa ngoog mu nekkoon rek Fatou Diana Ba, moom moo jiite bureau mise à niveau, moo doon àddu noonu ci micro Mamadou Fall. CICES nag ñi ngi waajal kon bu baax a baax foire internationale bu Ndakaaru war a ubbi ay buntam 6 fan ci weeru décembre. Aminata Assome Diatta di joriñ ji ñu gàll wàllu njënd mi ak njaay mi nag ma nga woon foofee ngir xool tolluwaayu liggéey bi. Xelam nag dal na ndax pavillon yi ni ngeen ko séenee noonu daanaka sampe na, la ca des nag bareetul. Foire boobu dina daal di kon jeex 20 fan ci weeru décembre. Alassane Ba ak Jafara Ba demoon nañ nemmeeku ji tolluwaayu liggéey ba.
Ci waxtu yi ñu toll ni ci liggéey yu mujj yi lañ nekk, ñoom ouvrier yi di fexe ba lépp yamb balaa ñoo tàmbali foire internationale bu Ndakaaru. Moom jëwriñ ji yor wàllum njënd meek njaay mi, ginnaaw bu mu wëree yenn pavillon yi, nee na xelam dal na ci fi liggéey yi toll.
Ren nag li ñu bëggoon mooy fexe ba ñu teel a pare stand yi. Donc loolu tamit maa ngi rafetlu liggéey directeur général, ndax nag gis nañ ni yëf yi avancé na bu baax. Fii ak lundi ñëpp dinañ mën a jot seen mën cee liggéey balaa le 6. Di wax ni aussi gis nañu travaux yi nga xamante ne ñu ngi koy def, surtout pour récupérer yenn espace yi nga xamante ne kenn daaw ko jëfandikoo. Gis nañu, visité nañu par exemple espace restauration bi nga xamante ne dina am solo ndax na fa nekk espace restauration VIP.
Dal leen jàmm ci place bi ñuy duppee place première dame, ñu jagleel ko képp ki nga xamante ni nag première dame la ci réew mi. Ñu tabax ko ngir mu fexe ba gën a yànjal CICES, ngir képp ki nga xamante ni dina fi ñëw am fu muy féexlu. Moom Aminata Assome Diatta moo ko inauguré.
Améliorer cadre de vie bi dafa am solo, surtout CICES nga xamante ne mu ngi surtout dans l'événementiel. Donc am cadre de vie bu attractif dafay am solo. Fii képp ku ñëw visiter CICES mën nga fi noppalu, am rafraîchiru, wala bu dee da ngaa jógee def ay visite mën nga fi tamit def benn passage noppalu balaa nga continuer sa. Donc mu nekk lu am solo.
Balaa moo amal visite de chantier bi, moom jëwriñ ji jot na jiite ndaje mi nga xamante ni moom la ñuy duppee Action PME.
Occasion la pour le secteur privé mu jàkkaarloo ak état, wax ko jafe-jafe yu muy jànkonteel. Bu ko defee ministère du commerce et des PME, en tant que ministère de tutelle donc des PME, mu mun a jël yooyu difficulté dem gis structure yi nga xamante ne ñoom ñoo yor saafara gi, ndax ñu saafara ñooñu seen i jafe-jafe. Édition bi dañ ci def action si participation Sénégal Expo Dubaï 2020. Tey jii ci visite lu passé 8000 nit visité nañu pavillon Sénégal, te am ci ay visiteurs de qualité yoo xamante ne ba ci émir Dubaï bi, le prince.
19eelu édition bu foire internationale bu Ndakaaru dañ ko amal 6 fan jàpp 20 fan ci weeru décembre. Moom jëwriñ ji jàpp na ni fii ak altine stand yëpp daañu noppi.
Pàcc bi ñu jagleel ci aada tey nag, Ibou Diouf daf ñu delloowaat ci kasak. Kasak nag bu nu ko déggee rek xel dafay dem ci njulli, rawatina ak bu njulli waree summi. Kasak di lu am solo. Kasak boobee Sénégal tey animu dafa mel ni dafa tàmbali di naax saay, waaye am na ci ay gox yoo xamante ne ba nëga ni dañu koo jox gëdd, fu ca mel ni Yaraax. Yaraax nag di goxu Foofee kasak ba nëgëni ma nga fa Ibou Diouf.
Bu ñu nee lël, suñu xel dem ci néegu góor, wante nag bu ñu nee néegu góor tamit suñu xel mënees naa dem ci li ñuy duppee kasak. Loole daan bokk ci li ñu fa daan faral di amal. Àdduna di dox, lu bari di ci ruus, wante bi léegi am nay bërëb yoo xamante ne boo fa demee ñoo ko fay amal. Noonee la demee fii ci Yaraax.
Ne jox may leen ñul si njaay, jox may leen ñul si njaay.
C'est que li ko waral mooy waa Yaraax ñoo bëgg cosaan, dekkil cosaan lël, ndax ku ci nekk jaar nga ci njulli bi ngay xale, ñu defal la lu mel nii. Moo tax ñu am aajo di ko def, ndax nit ñi dañ ko bëgg di ko béggee.
Baay boo yow si ngay lo ngay, baay boo yow si ngay lo ngay.
Kasak bëritul fi ñu koy amalee. Loole doon may mag ñi ñu jaarale ci seen xam-xam ngir séddoo kook ndaw ñi. Loole doon may ñi gën a féete ndaw ñu xam nan lañu war a taxawe ci seen biir askan.
Ñun man dama yàgg ci aar bi, parce que aar bi ba ñu nekkee xale laa ko bàyyi xel ba tey, parce que paa yi ñoo fi nekkoon di gérer njulli yi, waaye léegi paa yi ñëwatuñu. Lu tax paa yi ñëwatuñu gérer njulli yi? Te njulli yi seen sët la seen doom. Ñun waa Yaraax war nañ mobiliser wu pour ëllëg paa yi di génn di lii bu ñu jongalee njulli yi, ñoom ñu mën leen gérer, parce que dëkk bi dafa lëj. Loolu moo ñu dugal ci aar bi.
Ay doomu ndey lañ, kon mën nañ dem ci lébu bi, dem ci fu ne ñu laal, ndax lébu yi léeg-léeg ñu dugg ci waalo waalo yi. Kon ay doomu ndey lañ, moo tax ñu boole lépp muy benn.
Bu ñuy wax ci mbiru lël, am na lu bari lu ci soppeeku. Terewul nag fii ci Yaraax ñu ngi koy amal at bu nekk ci njàppandalu waajur yi.
Dañu bëgg a dekkil cosaan, ndax cosaan nekk na loo xam ne kenn waru koo rey, te dañoo juddu fekk ñuy def ay lël di kasang, ñu bëgg loolu dekkiwaat. Moo waral tey ñu organiser lii pour wane daal cosaan.
Boo gisee njulli lël bi, lu ko waral mooy kenn ku nekk si góor da ngay dugg si néegu góor, néegu góor bi moo waral lii. Léegi su jógee dañuy fàttali seeni moroom nuy kasak kasak ne woon caareen gi, xale yi di kasak ba Ousmane Sarr moo doon yor lalma bi. Waaw, bu ñëwee kasak yi neex loolu nekk si caareen, mu neex di neex si xol yi, nekk si lépp.
Salaamaaleykum paax maar, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaam Njaay, salaamaaleykum jam ñale.
Lii at bu jot ñu def ko, at mee passé def nañ ko, at mii ñu def ko. TFM ñu gis seen ngeen am seen taxawaay bu rëy bu ma sëkk. Ñun nag ñuy gërëm sunu doom yi.
Lël mu ngi wàññeeku bu baax a baax, waaye nag ñu ngi koy amal ba léegi ndax gis nañ ne lu am njëriñ la. Loole mën na may ñi koy amal ñu fàttali lenn ci li maam yi daan def. Loolu liñ ci doon jublu mooy jox xale yar ak teggin ak xam tamit seen askan lañu soxla ci ñoom.
Ma ngoog, am na solo Seydi Jamil Apulaay, nee ñu li nga indi tey am na solo bu baax. Ibou Diouf, ñu lay jaajëfal. Ñu jàll ci Fédération sénégalaise bu karaté ak ni ñu ko waxee woon ci ndorteel yi, ñoom nag ña ngay wooteeg wàllu. Li ko waral tey athlètes yu waa karaté yi dañu war a dem défendre seenu titre fële ca Égypte, waaye ba nëgëni France kilifa yi joxuñu leen prise en charge, ñu ngi toog di xaar. Te bu ñu dee xool, bu ñu nee wàllu karaté nag, wax dëgg Sénégal mi ngi ciy defi jéego. Mamadou Fall, Amadou Ba ci leeral.
Ñuy laaj daal néew na néew ba nga xamante ne ruus naa ko wax.
Gàcce la ci Sénégalu tey jii nga xamante ni équipe nationale bu karaté mënta dem defi compétition internationale ndax ñàkkum prise en charge. Moonte day moom moo nekk équipe tenante du titre africain gannaaw ba mu daanee Maroc ci wàllu wile. Tey jii nag ñiy compétir xamuñu fan la ñuy sànni seeni gët, te 5 fan rek des ci compétition bële.
Ci ndëndëm mooy que ne ba fi ma toll nii, fi may waxee ak yéen, ñun xamaguñu exactement ndax dinañu dem ci joŋante boobu muy championnat d'Afrique yi. Te li ma fàtte wax mooy que ne dañu am benn titre bu ñuy défendre, benn titre de champion d'Afrique en équipe bu ñuy défendre, parce que Maroc moo ko organisé bi passé en 2020 et ñun ñoo ko gagné si dëkkam. Déjà équipe bu nga xamante ne dafa war a dem défendre équipe nationale, blouson sax yu ñu sol amaguñu ko. Ñu président fédération ba léegi mi ngi tey moom dafa jaabante 10 000 yoon ministère Pour xam exactement lan moo am.
Loolee nag kon mën na rek fexe ba compétiteurs yi nekk ci njàqare, du ñu xam lan la ñuy def, mu daal di kon impacté li nga xam te ni moo di seen performance bu ñu yeggee Égypte.
Jafe-jafe lañ koy préparé, ndax lu tax ñu koy préparé jafe-jafe mooy ba fii ñuy waxee ak yow, ñun dara leerul ci sunu bopp. Prise en charge bi wax nañ ñu ne amagul, nekkagul en place. Lu metti la nag, lu compliqué la pour ay athlètes de haut niveau, parce que athlète de haut niveau xelam dafa war a dal, dafa war a ànd ak féex. Mais bu nekkee day préparer, mais di préparer ci loo xamante ni wóoru ko, mu am ay doute, loolu day nekk lu metti, lu jafe. Donc mu doon loo xamante ni dana xaw a gàllankoor sunu préparation.
Équipe nationale bi faaw mu dem kon dibéer gi ci nu mu gën a gaawee ci Égypte. Mu nekk ab rendez-vous goo xamante ni ñu ne ministère des Sports bee ko négligé. Ñenn ñi bokk ci membre fédération bi yëkkati yile kàddu.
Ngook ñuy ñaan rek kon situation bi décanté wu, Modou Fall, ba sunu athlètes yooyu mën a dem ci Égypte ba défendre couleur yu Sénégal. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñooñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.